Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet bi, rawatina yéen ñi seetaan suñu chaîne bi nga xamante ni moom mooy Yadaaké TV International. Comme ni ma koy waxee saa su ne rek, ñun yéen lañ fi nekkal. C'est pour cela lépp loo xamante ni nii nekk nañ ci, moo xam lu ñuy préparer la wala lu ñuy waaj a def ci chaîne bi nga xamante ni moom mooy seen chaîne préférée di Yadaaké TV International, dañ leen koy annoncé bien avant que ñu koy jàllale. Bu ko defee di ngeen mën a comprendre bu baax ci contexte bi nga xamante ne nii ci lañ nekk di liggéey. À partir de demain nag, muy le 16 incha allahu rabbi, di ngeen am beneen long métrage boo xamante ni nii moom mooy Sama Goro. Dawoon na ci benn site internet boo xamante ni nii tubaarkàlla macha allah, mais Yadaake dawalagu ko. C'est pour cela Yadaake bëgg leen ko proposer à partir de 16, 17, 18, 19 ba le 20 incha allahu rabbi, di ngeen am chaque jour épisode li nga xamante ni nii moom mooy Sama Goro. Le 21 ñu dugalal leen intégralité bi comme ni ñu koy defee saa su ne. Lii ngeen di seetaan ni nag ci vidéo yi ngeen koy seen noonu, ay série la ak ay long métrage yoo xamante ni nii ñu ngi nekk di ko def en ce moment nii, nekk ci tournage yi di préparer ay séries yu nganda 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 yoo xamante ni nii xam naa ni incha allah fii ak janvier di ngeen am yooyu yëpp ci chaîne bi nga xam ne mooy Yadaaké TV International. Lu ci mel ni Moustapha, lu ci mel ni Amour Brutal ak yeneen i séries yoo xamante ni nii yu bëri ay surprise la yoo xamante ni ay réalité Sénégal moom moo ci nekk. Long métrage yi aussi xam naa ni à partir de 16 bi, comme ni ñu leen ko waxee rek, dinañ ko commencé waat dawal. Xam naa fii ba décembre incha allahu rabbi ay long métrage yi ngeen di am yoo xamante ni nii yu neex lay doon, yoo xamante ni ci seen vie lay wax, ci suñu vie, ci vie wu sénégalais lay wax, comme ni ñu koy defee saa su ne. Yaakaar naa étiquette boobu takkal ngeen ñu ko ñun waa Yadaake, ndax ci lépp loo xamante ni moom moo neex askan bi te di leen yee ci la ñuy dox. Su ko defee xam naa dama leen di bàyyi le 16 ngeen seetaan Sama Goro. Sama Goro le 16, le 17, le 18, le 19 ba le 20 di ngeen am chaque jour benn épisode. Le 21 ñu dugalal leen intégralité bi. Le 21 bu jeexee, peu de temps ñu dugalaat beneen long métrage encore, mu jeexaal ñu dugalaat beneen long métrage. Noonu lañ koy jàppoo ngeen ba décembre bi incha allah mu jeex. Janvier ñu démarré ngeen ci série bi. Sans oublier que incha allahu rabbi loolu dañ koy xamee ci seen commentaire yi, muy saison 3 code mu ñëw wala mu bañ a ñëw, loolu moom yéen lañ ciy déglu. Ngeen ñu ko proposé, pare nañ pour jox leen ko. Kon bàyyi ñu def noonu.
Dafa di dóor sa goro, say xartum di dóor sa goro, say jasneer di jox sa goro. Bu yàggee kat bañ bañ bëgg. Loolu la am ci lu ma lay wax. Lii nag 12 mètres wax la. Soo jugee boole ko 2000 nga nekk ba ngoon nga fekk ko fi mu toog sukk ci tànkam ne ko yaay baal ma àq, lii kat maa la ko jox 12 mètres yaari wax la ak 2000 nga ñawal ko te nga muñ. Nii boo ko sàkkoo du la mës a xas, mbaa bu la xasee it na toog ba mu yàgg xelam dellu si gannaaw xam ne mës nga koo defal lu baax bu dee benn fan. Dégg nga bul jooy.
Yaay fu ma bàyyi.
Lii rek laa mën di la jàppale rek, fu ma toll dama la war a jàppale sa sëy bi. Bu ma ci tolloo sama yaay dafa ma doon jàppale. Lii rek la ñu am, na yaay jàppale doom ci sëy.
Laa ilaha illallah. Tey nag laa jot, waaye tey la tey. Tey ji la tey, waaye suba la nettali bi. Cin foqul ba nu yax ba fa newoon alal ma ne ngeen génn. Ma ne ngeen génn.
Lan moo xew?
Samay or lañ sàcc.
Or?
Waaw. Ba may jóg di wàcc di daanu boobu ko jëla ngi ci caaya.
Waaw yaay.
Xam nga li xew bu ma koo laaj.
Waaw li xew dëmm rey la.
Yaa ma gën a xam li xew nga naan ma li xew. Yow man ngay wommi. Yow man ngay wommi, yow man ngay sàcc yow. Yow doom ba may jóg di dem di wàcc di daanu boobu yàgg ca caaya. Soo ma moytuwul di nga ma lekk loo sama mbañ. Samay or nag laa soxla.
Maa kii dafa ñàkk classe yow kon dëgg sàcc moo la dese.
Eh boo ma waxatee sàcc ma noq la ba nga
Yow dooru ñu la ngay doore.
Wax dëgg.
Sàccee ñëw leen.
Bul yuuxu waa koñ bi di ñëw yow xam nga ne or yi dina génn de.
Yaay wuyu yaay
Bu ñu waxee muy sëggal kanam nii di jaay innocent.
Yaay mën ngay ji sàcc.
Sàcc nga ayatoo gaaf dangay sàcc nga ni jot ak say xef naan ma yaay ma yaay sàcc bu mag bi. Yaay sàcc yaay wuyu. Yaa wuyu yaa gajangeer. Yaa bon man ngay rogo jeeru man doom xale du ma rogo jeeru fa may sëgg di naan xale du fa sëlmoo samay or laa soxla 5 minutes laa la may.
Eh waay.
Or yi dina génn ah, yow xam nga ne or yi dina génn, sàcc bi nga doon trian bi. May wax ngay joxe ay vaccin yoroo loo yoroo sa jëkkër yoru leen dara on vaccin bu furi.
Ku la ko sant?
Yaa ma rusloo de yow.
Man damaa nam
Moo eh bu ñu tojal de ak say jooy.
Waay yow, waay yow kii man kii loo ko war a def?
Nañ dem ci biir.
Dama ne samay or. Eh waay Samba. Eh eh
Moo ku mu tojal la bëgg maa nañ dem.
Sàccee ñëw leen.
Jaru ko, koñ bi dañ lay xamal yow force yow or yi day génn. Sàcc ba mën a sàcc bay bëgg a dee. Ngeen
Ma ne sàccee laa wax, ma ne ngeen ñëw. Yow yaay sàcc, yow yaa bon.
Jël ko.
Yaay gajangeer, yaay wuju, yaay yow yaay man nga jaay fi kooba yow. Yàq nga ko doom. Soo mënee da ngay bërëngu deewal ba xam bu soobee Yàlla ak yonent bi 5 minutes laa la may samay or su génnul tey Barki Rasulullah, yow yaay sàcc, yow yaa bon.
Bu mu la wax loolu sa tension bi jóg. Yoroo di tere laa damay wax muy jël wax bu furi.
Nga mel ne kuy nangu ñaan nii, yow nangoo koo ñaan ba ma ñëw. Bon bay bëgg a dee, yow yaa yées.
Yaa ma bett.
Te ni suñu ànd dañuy waxante dëgg. Yaa ngi dégg? Sa doxalin sa gàlle dara neexuma ci. Sa yaay waru la jël teg la sa kaw grand frère bi, loolu du yoon. Ak nu mu munti demee na doxal yoon. Loolu laa am nag li ma lay wax, mais vraiment sa comportement moom j'aime pas.
Ngóor pare nga déjà yow de un, yow da nga réew. Yow sama mère ngay waxal naan ay kën yi na doxal yoon. Ah, est-ce que yow tu t'entends parler? Sama yaay ngay waxal man sama mère. Yow war nga yow jox kenn yow leçon de morale. Man li ma bëgg bis bu antoo sama mbëbët xam nga moom mooy lan? Ma ut sama appartement, jël sama mère ak sama soxna sële, ma dem ak ñoom, ma dund jàmm, dund paradise. Loolu moo nekk sama maayen bii.
Ah bon? Est-ce que nit nga? Léegi yow loolu soo ko defee ban ndam nga ciy am? Ah?
Ngóor wala loolu sa yoon nekku ci. Yow da nga seytaane, da nga seytaane, sa yoon nekku ci.
Dis donc.
Dégg nga waaye bu ma sonal nga may waxee didoo ak didaa ci yam, bu ma sonal loolu sa yoon nekku ci, problème de famille la. Waaye yow ay affaire de copain yooyu tegu fi de, lu leer na.
Ah tegu fi.
Waaye jóge.
Waa demal doxal sa dox, àdduna dina la yar. Ok.
Oui, allo. Ça va, naka moom? Yaa ngi jàmm. Waaye yow saa la moo ko dal? Non, léegi la fi jóge ñëw déposé fi benn plainte. Ba pare que nee na xaw ma dañoo sàcc oram. Te lu si gën a garaaw sax benn gorom la ko ji. Non, yow la moo ko wóor si loolu? Non, si boo nga demee jéem wax ak moom nga ne ko pour mu jéem a retirer plainte bi moo gën quoi. Waaw baax na, am problème, maa ngi ñëw si kanam.
Eh taxawal taxawal taxawal, foo jëm?
Maman lan la?
Taxawal, foo jëm?
Kii laay seet sànq ba léegi, yow maa lay woo nga.
Kii boo ko seetee foo ko war a seet fu dul sama kër, fu mu nekk fu dul kër ndeyam.
Mais lan moo xew?
Sa ndey sama doom jii la jiñ sàcc.
Sama kan moo jiñ sàcc?
Man nampaluma sàcc. Askan bi ma bokk deret ji daw sama yaram sax deretu sàcc dawu ci. Nga ne yee Sa yaay xool sama doom ji ba mu neex ko di ko jiñ ay or.
Defal ndànk.
Ñun namuñu or. Yow askan ba nga jëlee jabar xam nga nañu mel. Ñun ay noble lañu, ay faris lañu.
Defal ndànk, defal ndànk.
Nga jëñu jiñ sàcc. War nga ñoo jiñ sàcc.
Baax na, asi leen ci biir.
War nga ñoo jiñ sàcc.
Bekkaay.
Pour lan? Yor sama doom nga di ko jiñ sàcc. Sama doom xamul sàcc. Sa yaay nag li mu def ñaan waaye barke na njaag waaye gisagul njaag. Dina xam ne maag moom la. Man ak moom.
Kaay kaay.
Wallaay du doy.
Kaay kaay.
Oui, agent Fall, ça va? Naka mu?
Waaw, ok. Ouma, consulter sa email, am na ay photo yu ma la envoyé foofu, ay photo or la ak facture. Donc non, y a une dame bi nga xam ne donc dañoo sàcc ay oram yooyu, donc da ngay coordonner gars yi, ngeen jéem a xool bijoutier yi nekk ci alentour yi. Ok, après tu me fais signe. Ok, ça marche.
Yaay, mais yow laa doon xaar, fan nga demoon?
Police.
Ay waxu police laa dégg ci kër gi, lu xew?
Xamoo li xew? Ba may jóg di daanu boobu xale bi mi ngi ci caaya. Man kenn duma waabalee noonu.
Yaay, seetal bu baax li ngay wax bala ngaa jiñaate. Kii doomu jàmbur la, yow léegi sama jabar nga bëgg a jiñ sàcc.
Dama ne la man juruma sàcc, te nday mari du sàcc, namu dara, lu mu bëgg jëkkëram mi ngi koy def. Ah, daa bëgg teralaate, amul dara, mu may sàcc man di ma teral. 12 yaa ak 10 000 fan la ko jëlee?
Yaay, kii doomu jàmbur la, man loola neex man nga ma ko wax parce que sa doom la, mais kii doomu jàmbur la.
Yow may ma sama jàmm.
Bu ko jiñ sàcc.
Sàcc la, sa jabar sàcc la tey, sàcc la suba, man maa ko wax. Sàcc la, buñ ko fi fekkee di nga xam ndax sàcc la wala du sàcc.
Yaay, yaa ngi tooñ doomu jàmbur de.
Yow may ma sama jàmm ak doomu jàmbur. Ku sàcc ñu ni dangaa sàcc, dafa sàcc moo tax ma wax ko sàcc la, moo tax nga may engagé, danga may door. Yow li nga ma yow li nga ma def nii sax yow moo gën yow. Jàpp sama xol bi di ko bineegal, di ko dagg, di ko tëltëlee, di ko sànni, nga door ma moom a ko gënal. Sa ko ay gaaf ko bon sàcc bii. Yaa ngi dugg ci moom ñun la alee door ful camp, mu ñëw di ma sàcc di ma teral. Sal fii. Ah, danga may door. Yow li nga ma def sax moo door moo ko gën. Jàpp sama xol bi bineegal ko, dagg ko, di ko tëltëlee, nga door ma moo ma ko gënal. Nit da ngay am jom. Bu ma wax fu may jaar ndax maa rëdd sama kër, maa xam la muy jar. Nit da ngay am jom.
Yow yaa ko man musuma jur sàcc. Man juruma sàcc. Te musuma jur sàcc.
Li ngay wax
Sama deret bii du sàcc, nàmpalu ma sàcc.
Sàcc la.
Nàmpalu ma sàcc. Waaye nag àddina ngi suñu kanam.
Daa ay gaaf, sàcc la, wuyu la, bandi la, caga la. Maa ko wax.
Caga.
Waaw, bu mag.
Caga.
Bu mag.
Dootoo ko waxati sa àdduna.
Wax naa ko ba pare.
Tey nga koy gëj a wax sa àdduna.
Wax naa ko ba pare.
Yow boo dul woon sama goro.
Wax naa ko ba pare.
Wallaay boo dul woon sama goro.
Ma ne nañ dindi goro bi sànni ko Dama ne la.
Tey ngay gëj a def li ni mel. Daa am lu ma rus nag.
Nañ ko dindi sànni ko ca xaj.
Deret la.
Nañ ko waay.
Waaye naa la woon nan la ak naka.
Deret ana deret.
Waaye nag àdduna ci lu kanam. Gis nga kër gii doo fi def dara lu metti.
Yow Sama jàmm.
Violation domicile laay bañ. Violation domicile laay bañ.
Amoo loo Ma ne nga Yaa ma gën a yaa ma gën a yées.
Bon bay bëgg a dee. Yàlla bu ma goroog yow. Li ngay def sama doom yëpp laa yëg. Ah ba set.
Yaa ma gën a
Dama ne pat rek bon la ma neex la ma naqari. Bon bay bëgg a dee. Jeeg bu yées bi. Jeeg bu bon bi.
Yow de Yàlla ma mel ni yow.
Yow de àdduna ngi noonu Bu yeboo de loo wax baax na.
Nga mel ne nu baxal sama kanam. Ma ne nga génn.
Loo wax baax na. Xanaa tey.
Génnal fële. Man duma wax ak yow. Nga mel ne nenu baxal. Yéen da ngeen di lekk te kenn du wax. Kër bu neexee ñu ne neex na.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bismillah. Kaa leen ñu añ.
Ñëw leen ñu añ.
Na si jàmm bari.
Ñëwal añ.
Na si jàmm bari.
Di ngeen ñëw añ.
Ñu sant.
Yaa ngi ci jàmm.
Ça va, ñu sant. Ça va mère.
Naka mu?
Ñu ngi sant bu
Waaw, egg si leen, ñëw leen ngeen toog añ.
Wax na jàmm bari, añ nañ léegi. Bon, en fait, sa or yu mujjoon mu réeroon, mujj nañ ko gis. Waaw, d'ailleurs sax bijoutier bi si boobu moom laa àndal ñëw nii.
Moo nekk nii.
Moom moo nekk nii. Maman, na ngeen def?
Ñoo ngi fi rek.
Bàyyi nañ si jàmm.
Ñu ngi sant.
Alhamdulilah. En fait, ñu ñëpp ñëw sànq sama atelier dama wax ne ni dafa am ay or yu ñu fa remarqué yoo xam ne dañ ko sàccoon ñëw jaay la.
Dañ maa wom ni kay maa ko man.
Voilà, léegi après si lañ ma ñëw ne ma naa ñëw pour identifier victime bi.
Da koo jar. Mi ngi nii.
Yaay.
Ah, mi ngi nii.
Saay.
Waa jërëjëf. Mi ngi nii.
Non, non, c'est pas elle. Ku ma ko jaay du visage bi. Je me rappelle très bien.
Ah?
Je me rappelle très bien du kii. Monsieur l'agent, ouais.
Ndax kii mën na ma xool?
Ndey wuy.
Tourne-toi. Tourne nga xool kii. Monsieur l'agent.
Ouais.
Seen sàcc nga ñëw.
Ouais.
Ini bijou sama atelier.
Waaye da ngay fen nga naan kii la.
Du moom kay.
Ah.
Sëñ bi bu ma dépassé.
Waaye mais tu mens nga naan bu ma dépassé. Tu mens. Kii sama jabar la.
Tu restes calme, je dis.
Monsieur l'agent.
Ouais.
Bu dee sëñ sàcc.
Mor eh Mor Mor.
Tu te calmes.
Monsieur, eh, monsieur l'agent.
Ouais. Tu as des preuves.
Jour bi muy ñëw di ma indil bijou yi.
Ouais.
Yoruloon pièce d'identité. Et du coup newoon naa ko ñun sax jël or bàyyi nañ ko fan yi. Par la suite si laa ko jël photo remarqué wu ko woon. Jour bii nii la ma indil or yi sama atelier.
Allahu akbar.
Jour bii la ma indil bijou yi sama atelier.
Ndey yaa ma def nii.
Bu ma koy Elle n'était pas au courant.
Yaay du man de.
Ndey man yaa ma def nii ndey.
Du man de.
Soxna jógal.
Ndey man ngay toroxal.
Monsieur l'agent kii la du man.
Eh jógal.
Eh, tu te lèves, je dis. Je te l'avais dit newoon naa la ndax sa bijou wóor.
Kuy sàcc naan.
Du man billaay du man.
Eh eh
Du man.
Ndey bàyyi ma.
Jógal.
Ay waay ndey bàyyi Da ngaa mel ni ku ma jam paaka.
Uy ma eh. Eh uy ma fii.
Ay waay ndey jam nga ma paaka xol waay.
Uy ma eh boo bañee ñu toroxal la nga jóg jógal.
Ay waay bàyyi ma
Jugal ndànk
Ay waay bàyyi ma waay.
Tu te lèves.
Yaay.
Taxal ko
Ndey ma ne ma kii teg gàcce yow.
Kii monsieur l'agent suturaal ma.
Suturaal. Yow kii ngay waxal xam nga ko da nga ko ay ay bu sama yoon nekku ci. Sama yoon nekku ci. Sama yoon nekku ci.
Mor bàyyi ma Mor Mor voilà on peut trouver une solution. Parce que lii affaire de famille la. Voilà bàyyi ma tu es mon beau-frère mën nañ waxtaan ñu jéem a trouver solution.
Boo ñëwee commissariat loolu ñu gën si waxtaan dégg nga.
Allah
Yaay moo bàyyi ma
Bonne journée à vous.
La ilaha laa xal jaakum.
Yaay gàcce de bu doon rey tey ñàkk naa yaay. Nga jàpp doomu jàmbur bi di bundu xataal di ko mettital lu ne nga teg ko ci kër gi di ko jiñ sàcc toroxal ko ci digg ay nawleem. Tey sa sàcc ngi nii léegi lan ngay wax? Man mosuñu ma dàq sama liggéey. Sa réaction rek laa doon xool nan ngay doxalee ndax sa melokaan ci kër gi nga jël suma rakk teg ko sama kaw. Àddunaa ngi nii war na la boppam tey war na la yaa ngi nii des ak sa gàcce toog. Xoolal fi mu la toroxale sa digg njaboot sa digg kër. Ana looy wax léegi?
Waay sama yaay. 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 Yaay.
Yaay. Baba.
Maman.